Voilà, ñu daal dikk ci fait divers bi, ñëw ci la nga xam ne moom moo am ca Koussan, ca diwaanu Kidiri, Goudiry autant pour moi. Léegi nag ñu daal di nemmeeku ab ndaw goo xam ne rek 3 ans la am, ñu daal di koy faat, dugal ko ca fosse ba. Mu nekk nag ab mbir mu doy waar. Ñu daal dem déglu Alassane Diallo, nekk maire ba, daal di dellusiwaat suñu plateau. Su ñëwee daal di koy gën a détaillé, incha Allah.
Xanaa di naqaru, di ko rëccu, di ne xale yi nañ moytu, nañ leen surveiller, parce que xale bu am 3 ou 4 at nga fekk ko bopp bi ci biir foos, tànk yi ci biti, mu dee noonu, loolu vraiment dafay yërëmaloo. Et li ma ñaan parents, nañu surveiller seen doom, mais xale yi tamit nañu ñëw à la raison, surtout les jeunes, nañu ñëw à la raison, ñu bañ a jëfandikoo yenn yi. Et c'est la première fois ma gis ko dans la commune, la première fois vraiment. Di ko naqaru, di jaale famille néew mi. Waaw, gendarmerie ubbi nañ l'enquête lañ, dañu xaar ba ñëw terminer seen enquête. Le corps bi dafa waroon dem Tamba pour auto.
Voilà, mi ngi noonu, merci beaucoup. Kooku mooy Alassane Diallo, nekk maire bu Koussan. Waaye nag li waral bile mbir mooy que xale bu góor boobu li ki ko faat nag du kenn ku dul Papa Jiitle, ndax nee na la ko waral rek mooy que dafay venger wu ci yaayu xale bi, ndax nee na avant mu koo takk dañ koo violé woon, mu ëmb. Ëmb boobu nag la ko waxu ko ko, mu nëbb ko ko ba doom ji judd nag ba am 3 ans. Léegi nag muy xool xale bi di am lu ko metti, nee na nag mu daal di koy faat juste rek pour venger wu ci la nga xam ne yaayu xale bi def na ko. Kon Omar, mu nekk cas boo xam ni metti na loolu, amee jafa nga xam ne rek moom mooy Tambacounda.
Maanaam yaay xale bi moo ko jiñoon viol.
Yaay xale bi, maanaam dañ koo violé, mu am ci doom, doom bi mu am 3 ans, mooy xale bi ñu faat. Léegi nag wax ko jëkkër ji ne ko damaa ëmb. Avant mu koy takk.
Avant mu koy takk.
Mu koy takk, voilà. Kon da koo takk ci kaw ëmb, on peut dire.
Non, léegi xale bi dundaat na fi ba am 3 ans.
Xale bi, waa.
Léegi ëmb kay daa am lu mu koy natte. Léegi moom bi mu sëy ak moom ba mi am doom, ci ñaata weer la tolloon nag yooyu? Loolu koy jar woon muy xaar 3 at.
De maanaam moom ba xale bi juddoo, mu xam ne moom juru xale bi. Ak ni mu takkee waa, ni mu takkee maanaam xale bu jigéen bi ci kaw ëmb beeg yooyu. Mbir mi metti ko nag, mu bëgg a venger wu ci li ko soxnaam si def, ëmb ko nëbbu bi, nëbbu ko ëmb bi. Léegi nag loolu waral mu rey nee na xale bi.
Mais 3 ans après, man moo ma jaaxal. Maanaam moom bi muy rey xale bi, moog yaay ji ñi ngi ci sëy.
Waaw.
Mais pourquoi attendre 3 ans après?
Ah.
Waaw, parce que sëy daa am lu mu koy nattee. Ak ëmb. Ëmb bu ne dafa am waxtu wi jigéen wi di ëmb ak bi muy imbi. Loolu day am. Mais pourquoi mu dem ba 3 ans après mi doo ko constaté ni moom bi muy takk yaay xale bi, yaay xale bi dafa ëmboon? Xam nga loolu tey jii, loolu tax des fois un crime n'est jamais parfait. Mën nga def li ngay def, mais pour layal ko ba def ko ci bopp nit ñi, loolu moom beneen mbir lay doon.
Moom mooy Jafe.
Léegi nag, comme li waa ji wax, maire bi dafa mel ne dafa dugal ñaar. Mooy benn, ñu surveiller xale yi.
Ñu surveiller xale yi, voilà.
Beneen bi ci topp mooy ñiy jëfandikoo ñoll comme drogue ak yooyu. Kon waa ji, est-ce que lucide doon na? Parce que boo gisee thèse bi maire bi dugal mooy waa ji est-ce que mu ngi doon ànd ak sagom, est-ce que amul yu mu doon utiliser ba mu yóbbee ko ci excès yi. Boo indee la xewoon Malika, nga indiwaat lu mel ni, kon day mel na drogue aussi tamit rôle bi muy jouer pour tàggali ko ak ñenn ñi seen sago, parce que waa ji li muy wax, man dara yayu ma ci. Li maire bi mujjee wax, loolu laa gëm.
Loolu nga gëm.
Mooy waa ji àndatuloon ak sagom, def na lu ëpp. Léegi bi mu demee ba mandité gi dañ, mu layee ko neneen. Mais moom mënoon na yem rek ci rey. Te xam na waru ko.
Voilà.
Mais yàq deru soxnaam aussi mënoon na ci bañ a egg. Mais pour justifier lu mu def, rey na doomu jàmbur, bëgg a yàq deru doomu jàmbur.
Voilà.
Waaw, kooku moom loolu kenn xamul fu mu ko teg.
Voilà, Souhaïbou Diop, ki rey xale bi wax na neen dafa bëggoon a venger wu ci yaay ji, moom moo waral mu faat doom ci.
Waaw, man de damaa gëm ni waa ji dafa bon rek, ak mbon la ndeyaa gu jéggi dayo goo xam ni wax dëgg Yàlla, man loolu du raison ci man que loolu moo tax mu rey doomam. Kii bi muy ñëw dafa indaale ëmb, juruma doom ji, su ma xoolee xale bi sama xol di naqari, ma rey doom ji.
Ma rey doom ji.
Boo ko bëggul gis kay, deewal wala nga gàddaay wala nga tukki wala nga fase ndayam ni ko dem.
Mu dem ak doomam.
Waaw, mais xam nga, waaw, ñun la koy wax rek. Mais xam nga xale bi neexuma, bu la neexee dootoo ko gis. Man tey su ma la bëggatul woon gis, léegi dootuma la gis.
Waaw, mu jeex tàkk.
Nit ki nga mere, bu la neexee doo ko gis. Mais bu la leeree ne xale bee lay déranger te juróo ko, waxal yaayam mu yóbbu kër baayam.
Dëgg la, waaw.
Léegi xale bi nga rey, lum joteeg yow, maanaam Am na ci loo xam ne man nag ndeyaa foofu dama yàgg jooytu loo xam ni.
Mooy lan?
Muy damaa bëgg suñu njiit yi àbb jikko jooju ci Yaya Jammeh. Xam nga Yaaya ànd moo nag moom à 100%. Mais Gambie kenn daawu fa agressé, kenn du fa rey nit, wala c'est très rare nga gis ko def yooyu, parce que Yaaya dan lan ku reer ba suur fekk kuy dox defu la dara nga rey ko, danaa ko jëflante ak yow. Am na lu mu ci jaaree sa loo xam ne ñëwee ma ko wax ci rajo wala ci télé. Mais il faut nag suñu njiit yi jël seen responsabilité. Comme nee nañ léegi ana nafsa bi nafsi wala ayna bil ayni bi Alxuraan bi ñuy wax léegi mënuñu koo def parce que ñoo ëpp yërmande Yàlla. Mais ku rey kay nañ la jëf, maanaam na daani saf sap ba nga xam ne yow moom ay grâce ak ay nangam ak même fi ñu lay tëj sax, wax dëgg Yàlla bu ñu mënee muy kaso yooyu nga xam ne doo sëgg, doo taxaw, doo amul ay.
Loolu métti.
Waaw, mais non, ah, li mu def xale bi mais ku gis xale bi 3 at nga jëfandikoo sa arme jële ko fi, defu la dara.
Waaye li mu def xale bi Nga daal di koy
Yàlla xam na ni fii ak jëfandikoo noonu ndeyaa. Xam nga at mi bi nga commencé ak léegi. Xoolal affaire yi, chaque jour ñaar wala ñett. Te liy am li fi mu doon Yàlla, li nit ñi rey moo ëpp li Yàlla rey.
Doy na waar.
Yàllaay rey ñëpp sax. Mooy la ma jote woon ak laat train bi rey, ma ne ko train bi Yàllaa ko rey, mun ma train bee ko rey, ma ne ko Yàllaa ko rey.
Yàllaa ko rey.
C'est-à-dire li mu jubloo wax li nit ñi rey moo ëpp mooy nit ñi li ñuy sabablu pour jël bakkan doomu aadama dafa bari. Na suñu njiiti sévère ci lu mel nii le, xam ne waa ji ak mbon dong ko jàpp. Wax dëgg Yàlla, mais xale bi defu ko dara.
Xale bi defu ko dara. Souka Mbaye, ñu dégg maire bi muy sensibiliser ne nañu téye xale yi, mais ak damay dégg ñu naan nañ téye, nañ téye, nañ, mais xale yi ñu ngi leen di téye, mais parfois tamit am na ñoo xam ni ab mbon wala soxor la ñuy ami jëmale ko ci kenn.
Bi ma ko déggee dama fi ma tëdd nii maa ngi naan kii moo soxor.
Xoolal loolu.
Xale 3 at koo xam mënul wax, mënul dara, nga jël ko loo ko def kenn xamul ba xam daf ko xoj ba mu dee, kenn xamul. Mais man daal ndeyaa boo bëggee dégg dëgg daal, man pour man nit ñi léegi seen soxoraay daf maa jaaxal. Waaw, nit daal ni mu mënee tiim nit rey nit, ni mu mënee tiim jam nit, ni mu mënee jël xocc nit, ni mu mënee jël violé 12 ans nga rey bu koo xam ne mi ngi yaakaar lu ne seen waa kër yaakaar ko, nga jëlati doom ju am 3 ans, yaay ji di ko xool, yow nga di ko xool, amoo dara looy yàgg looy xool ci moom lu rey nga rey daal di jël dugal ci foos, nga defoon Yàlla dalay bàyyi noonu.
Déedéet.
Nan lii son yi bu ku rey ñu rey la, loolu lañ war a def. Ña commencé woon di rey ba ca ña commencé woon di rey ñuy bàyyi noonu, nan leen jëlaat ñoom ñëpp. Bu fekkee dañ leen a bàyyi, ñi dañ leen a bàyyi, ñu jëlee indiwaat leen ñoom ñëpp, ñu def leen li Yàlla wax, ku rey ñu rey la. Metti.
Ku rey ñu rey la.
Voilà.
Voilà, metti na loolu. Ça thèse bi nga xam ni waa ji faat wa moom la wax enquêteurs yi, est-ce que réellement jàpp nga ne loolu thèse bu dëgër la?
Waaw, waaj de xam naa ni Jàpp naa ni xibaar bi lay soog a yëg moo waral temps bi.
Te dafay venger wu.
Maanaam li Omar demandé ne 3 ans après. Xam naa ni dañ ko seet na ne ko doom ji juróo ko. Waaw, non, loolu du raison pour mu mais dama lay expliquer rek, dama lay expliquer li waral peut-être yeex gi quoi.
Du raison, Yéexaay bi, ok.
Ne ko xam nga dafa am nit ñu mën a nettali.
Waaw, am na de.
Doom ji juróo ko, kii nga xam ni dañ ko violé mu ëmb, yow ñu sëf la ko ne la takkal cam nuru, xam nga ni kii boo ko xoolee xam ne doo baayam. Xam nga yooyu mooy yi nga xamante ni bi peut-être yooyu lañ ko dugalal, mu boole kook li maire bi wax sànq ci biir wax ji, daal ne nañuy xool li ñuy jël.
Nañ xool li ñuy jël.
Moom daal na yóbbuwaat affaire bi ci kii. Yooyu bokk na ci yi nga xamante ni moo tax gis nga ak mais loolu mooy ñàkk a doon nit rek. Même bu fekkente ni bi def nañ la yenn yi ba naxoon la ba nga takkit, soxlawut yow ngay def yenn yi.
Dëgg la.
Waaw, parce que li war mooy fase ngi fi, mënoo koo muñ, tàggool ak moom.
Mu jeex tàkk.
Mu dem ak doomam. Looloo nga fi moo gën yow ngay def loo xam ne après yow yaa ci am yaraange. Yow yaay ki nga xamante ni yaay ki lii kii wax sànq tamit sooy bu wax sànq. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Parce que tamit wax dëgg fa Yàlla, faat gi dafa bari.
Lool sax.
Te foo ne ku faat ñu faat la, ñu ne kii dafa soxor, waaye dañoo fàtte ke faat. Yow da nga naan ku faat ñu faat la. Waxoo ne nañ tëb rek rey nit.
Déedéet.
Da nga ne ki rey na ko rey, ñu ne la yow da ngaa soxor. Gis nga sunu borom nee na maa leen gën a xam seen bopp. Nit ñi dañoo umpale seen bopp. Balaa may dee nag ñu ne dëkk sàngam ña ngi koy def te nit ñaa ngay dee, buñ ko defutoon nag. Est-ce que ñëw nañ ci buñ ko defutoon? Buñ ko defutoon mën naa gën a garaaw.
Dëgg la.
Am na koo xam ni mi ngi bëgg a def dara, am na koo xam ni ay mbirum naan ragal Yàlla ak yooyu, déedéet. Daa ragal a sàcc. C'est parce que dafa ragal ñu tëj ko.
Ñu tëj ko, voilà.
Ah, loolu dong la ragal. Am na koo xamante ni kii tey boo tegoon loolu dootul rey. Xam nga lu tax? C'est parce que moo la gën a bëgg bakkanam. Bu boobaa day moytu li nga xamante ni bi moom la ñuy wax rey gi. Donc rey gi dafa bari benn ñaar ñu ne daf maa def lu ma kii rey naa ko tey ji son bi rek ka mu indi fële. Xëy moom lañu moom nga indi démb. Xëy xëy daal dee taal jabar jaak kii ba.
Ak bi am Touba.
Waaw, xam nga yooyu tamit pareen saa yeneen yaraange mi ngi ci sànq bi ko buñ ko tegee tey ci son bi ci laa ko expliqué, ma wax ko ne ko gis nga comité de bien yooyu. Mooy jéggi li nga xamante ni moom la Yàlla digle rek. Parce que waa ji tamit la tax mu faagaagal kële, jàpp na ni dafa bëgg a dem yóbbu xaaju alalam ba noppi dem nekk ak keneen. Xam nga yu mel noonu day indi yenn yi. Moo tax jigéen ñi nañ bàyyi comité de bien yooyu ñuy wax noonu. Yooyu tubaab yi ci la ñuy rey seeni jabar ñoom it.
Kon daa am ay conséquences.
Ci la ñuy xaru, ci la ñuy rey seeni doom. Baaxut.
Bu ngeen tàqale ko da nga naan sama xaaju alal góor a ci nar a tëddaat.
Duma ko, waaw, duma ko jox mu ciy noos di ci def lu ne.
Ah non, bàyyi Yàlla, maanaam communauté bien moo tegul fenn.
Moo warta ne.
Ak ñàkk fayda weesu.
Jigéen ñi dañ la koy def ba noppi te li ci njëkk raison dañ koy def pour baare la tamit, pour xamal la fait que bu doo takk keneen.
Doo takk keneen moom.
Waaw.
Doo takk keneen.
Donc il faut que Yooyu
communauté bien kay doo takk keneen.
Doo takk keneen moom.
Kilifteef.
Waaw.
Monogamie.
Góor.
Waaw.
Ah, dégg ma, dëgg la.
Dëgg la, sérieusement. C'est que son yi am.
Moom xamut fu muy teg tànkam, moom fee la nekkoon ba ci yàgg nekkaat fii.
Waaw.
Dama xam yow da ngay wëndeel, yow da ngaa xamante sax fi nga nekk.
Voilà.
Man daal rey bee ma soof daal saa.
Voilà, su
Non, rey moom ku rey moom dañ laa war a
Ku rey ñu rey la rek.
Wax dëgg fa neex Yàlla.
Benn wax naa ko dem, benn conseil laa joxe.
Soxor daal am na.
Waa ji day mandi wala muy drogue di taxli ko ak sagom. Yow yaay sa jigéen la wala sa doom bu jigéen la, bu dee ni may gox ko bu ko may, boo ko mayee ba gis ni waa ji mi ngi taxali ko ak sagom, demal nangu ji sa doom, da koy rey de.
Ah, doy na waat réew mi moom jamono ci.
Waaw, man di kat de ay mbiram wóoru.
Voilà, xaw ma
Day soppeeku quoi.
Te jigéen dañoo bëgg wayu.
Day soppeeku de.
Waaw, am na ñu bëgg loolu.
Jigéen Loolu nag mooy problème am jigéen ñi tamit.
Am na ñoo xam ñoo koy jënd jox ko seen jëkkër. Am na ñu koy jënd jox ko
Am na ñu bëgg, am na jigéen ñu bëgg loolu.
Non, dañoo bari sax jigéen ñi wuyu rek lañ Booy jamaa léegi wuyu mu jam la.
Dañoo bëgg wayu.
Maanaam jigéen ñi boo leen indiloon ab imam bu yiw solu mbaxanaam nga indi wuyu fee ñu jël wuyu.
Imam dañuy bañ a gis.
Non, dañoo bëgg wayu.
Dañ naan wuyu bii xoolal kii imam bi, dañ naan kii boo kii dañ naan Caam kii yambar gii.
Te wayu dara am di sulu.
Wuyu.
Dara am di sulu.
Voilà, mi ngi noonu. Kon
Jigéen dafa bëgg wuyu de.
Suka
Naa toog ak ay jigéen naa leen jigéen dañoo bëgg wayu lii.
Suka Mbaye, tey nag laay diloon ci fait divers di ñaan rek ki nga xam ne xale bi nga xam ne moo wuy ji mu yeggalee ndawam aljana. Ki ko def nag moom suñu yoon daal di teg dal ci kawam, voilà, def teg ko ay daan parce que loolu la mérité. Kon di la jaajëfal bu baax a baax. Yeggalee magam prison, maanaam ki faat magam mu yeggalee ko prison, mu nekk benn peine boo xam ne Voilà, li mu def ñaaw na lool lool loolu.
Waaw, parce que perpète la war a tëdd sax, kooku dafa ñaaw.
Di leen joxaat di daje ndi koy ëllëg ak jàmm, incha Allah.
Am na solo, am na solo, Ndeya.